Azoura Fall ba mu fi saaga ndey Macky Sall, vidéo bi tas ba léegi ñu ngi koy seet, mënuñu ko gis. Jéem nañ ko traqué ci diwaanu Saloum ngir teg ko loxo, mujjul sotti. Laata gendarme di def descente, échappé na 2 heures de temps avant. Maanaam kon mu ngi jot information, te depuis boobu ba léegi ñu ngi koy seet, mënuñu ko gis. Dafa laaj ay njàngat nag. Dañuy commencer ci Seydi Gassama ci page bu Xam la mu jëkk a dénoncé mooy di traquer nit ak di ko aay mu génn Sénégal ngir teg ko loxo ci ay délit injure, muy saaga ak diffamation ak ay fausses nouvelles. D'accord, en tant que droit de l'hommiste mun na waxee noonu, mais amul benn yoon bu kenn di jox kenn dëgg bu fekkee yoon daf la soxla ngay daw te mënu mucc ci yoon. Parce que liy honoré sa dëkk mooy donte dañu lay tooñ, donte après justice dañu koy réparer, mais bu la justice woowee da nga war a dem. Voilà la réalité. Quel que soit dañu lay teg loxo, ñuy dénoncer ne kenn waru laa jàpp ndax injure, kenn waru laa jàpp ndax ay diffamation, kenn waru laa jàpp ndax nangam ak nangam. D'accord, loolu droit de l'homme bu nekk sañ na koo kaas, mais amul kenn ku mën a défendre nit ku ñu soxla ci wàllu yoon nga lànk bañ a wuy ji yoon. Il faut arrêter di décrédibiliser suñu institution. C'est-à-dire que police laneen la, gendarmerie laneen la, justice ci boppam. Dañu laa tooñ, tooñu ñu la, dañoo juum, jooñu juumuñu, lépp mun nañu ko régler après. Mais justice di la seet ngay daw di dugg ci pax yi di génn mel ni wel, mais jaaduwul, xel mënu koo nangu. Loolu kenn kuy dund ci état de droit, ci république, waru ko nangu te waru ko cautionner. Donc ci ay kàddoom bi mu ne jaaduwul ñuy traquer ay nit ci ay diffamation, di ko topp wala di ko ay muy génn Sénégal, mun nañu ko nangu ci xeexu droit de l'hommiste, mais dafa waroon a yokk ci kàddoom ni kenn itam amul droit justice soxla la, donte dañu laa tooñ, donte li ñu lay woowee jaru ko, mais institution la boo xam ne bu ñu ko yangalee, bu ñu ko ñàkkalee fayda ci am réew, mais c'est fini, c'est fini. Am réew dafa war a am droit ak loi, ñu bàyyi ak nit ki droit am, mais loi aussi def liggéeyam, parce que loi mooy ki jox nit ki droit am ba noppi di ko protéger. Loi mooy tax kenn du jalgati droit wu nit ki. Loi mooy tax nit di demander droit am. Loi kenn du ko sàggane. Bu la soxlaa da ngay dem wuy ji. Loolu mooy benn. Mais Seydi Gassama aussi, il faut ñu respecter suñu tradition. Kenn du saaga ci penc, suñu yoonu réew daf ko condamné. Kenn du saaga publiquement et kenn du saaga ko joteelul dara. Boo ko bëggee xam tey, mais nañu tudd sa tur, saaga la ndey publiquement, nga xool, billaahi doo nelaw. Parce que ki koy def, non seulement tooñ def ci nekk, ñàkk teggin gi, ñàkk wet gi, mais saaga ndey, c'est-à-dire que saaga woo ki ngay waxal, yaayam ji ci yoonum nekkul nga saaga, baayam bi ci yoonum nekkul. Ma ne am normal nekk état de droit, ñu respecté nit seen ay droit, nit ñi duñu privilégié ay saaga ndey, du yëfi nit. Ci loolu ngeen war a xeex ba noppi. Pourquoi nit ñi saaga publiquement doon lu yomb ci ñoom, ba ñu naan ay injure publique ci si dañ ci war a topp nit? Parce que aw askan dañu leen a war a jàngal ak nite ba noppi. Beneen bi ci des, gënaluma dara ne Azoura Fall doxale, gënaluma, parce que tey ñi nga xam ni dañu ni ñi jiite duñu doxal doxalin wu sell, di ŋàññee ka saaga Ousmane Sonko, di def naka sulu noonu ci Jomaay, taxaw temm ni kenn du fa gouverner. Ñooñu bi ñu leen woowee pour teg leen loxo ci ay kàddu yu dëgguwul, muy diffamation, dañu dem wuy ji. Am na ci ñoom ñu nekk ci kaso bi, am na ci ñoom ñu dugg ci kaso bi ba génn, am na ci ñoom, am na ci ñoom. Mais yow mi féete ak nguur def naka sudul noonu te nga ni da ngay jàppale projet bi, da nga ci bokk, da nga war a joxe exemple bu am solo. Bu ñu la convoqué, demal nga wuy ji. Bu ñu la convoqué, demal nga wuy ji. Dañu lay jàpp, du ñu la jàpp tey. Mais Azoura li mu nekk nii, dugg kaso ko gën a noppale. Mais nëbbatu baay yombul. Man xam naa li ma la wax. Man convoqué nañu ma vendredi, ma bañ a def week-end di mbasanteeg waa police pour lundi ma dem wuy ji convocation bi. Mais xam naa li nekk ci nëbbatu gaa yi. Billaay, kaso gën a simple nëbbatu.
Kaso moo gën a simple nëbbatu, parce que tu es sur place di xalaat nooy def ba génn. Mais bu fekkee da ngay nëbbatu, doo lekk mu rees, doo nelaw ba yandoor, yaa ngi doo yor téléphone, doo seetaan, doo toog, yaa ngi ci àll bi, yaa ngi non, attends, attends. Te loolu tey boo féetee ak nguur, waroo prôné di xëccoo ak way takk der yi pour ñu teg la loxo, nga ne duñu ma teg loxo. Beneen bi ci des, kan mooy informé Azoura Fall? Ku koy informé? Parce que police ak gendarmerie bu Sénégal, section recherche, dem ba boole seen doole pour teg loxo benn nit, te doo bandi, doo saay-saay, simple militant dong nga. Waaye inoo sax bi ñu ko bëggee teg loxo dañ ko teg loxo. Bàyyi booy jinne sax bi ñu ko bëggee teg loxo dañ ko teg loxo. Ku weddi laajal leader 25 leaderu PDS yi Macky Sall ni woon bu leen génn Sénégal. Amul pexe bu ñu deful pour génn Sénégal. Gaal ak lu ne dugg nañ ci, charrette mbaam ak lu nekk, mais sottiwul. Booy nit ku nekk ci état di la set pendant toute une semaine te mënuñu laa gis, ku lay informer ak ku lay xelal, loolu leneen la aussi. Mais lu mët a bàyyi xel la. Bu ñu fexee ba jàpp ñu Azoura Fall ba mu génn Sénégal, ginnaaw bi ñu entamé di ko def ay recherche ba ñu localiser ko quelque part mu échappé waat dem, ne leen wóor ni summi nañu kantanu suñu ay forces de l'ordre. Te ne leen wóor ni li ñuy def ni mu ngi simmi, mu ngi doyadal suñu justice. Loolu kenn du ko cautionné. Moo xam nga bokk ci projet bi, moo xam bokkoo ci projet bi. Azoura Fall dafa war a ñëw wuy si, dafa saaga publiquement, mu ñëw, am nañuy avocat ñu défendre ko, après ça passe. Dafay jëkk a saaga, dafa juum. Bu juumee na reconnaître ak njuumam, na ñëw ni vidéo bi beesul, na ñëw ni lii ak lii laa ci jublu, na ñëw ni nii ak nii, na ñëw génne ay mots, na ñëw wax, ay avocat am défendre ko, ñu xool lépp mun naa yomb. Mais façon bi, méthode bi mënatu la yomb, parce que da nga défier suñu justice, da nga défier force de l'ordre, dañu la woo nga lànk. Loolu nag mënoo féete ci ak nguur ni da nga gëm projet bi, ni tu es un vrai patriote, après di dunde noonu. Loolu jaaduwul, te loolu kenn waru ko cautionnel. Loolu jaaduwul. Tey waxoon naa ko bi ñuy soog a def changement, ma ni leen ñi jiite nañu dimbali ñu jiite ba duñu def lu ñu leen di yabee, parce que bu boobaa seeni njaboot dañuy xat. Mais ñi ànd ak ñoom itam doon seeni njaboot, nañu fexe ba bu ñu def lu tax ñu mën a yab seeni ay kilifa, lu tax ñu mën a xeeb seeni ay kilifa. Tey kan mooy incarné état bu Sénégal? Président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Lan la ñuy incarné état bu Sénégal? Idéologie, patriotisme. Mais tey ñi bokk ci ñoom di seeni ay njaboot, bu ñu défier justice, défier force de l'ordre, di nëbbatu, di daw ci loo xam ne injure publique la, wala xëy na diffamation wala fausse nouvelle, ça pose problème. Mais loolu daf may ubbil beneen fenêtre pour ma dellu soit ci position bi nga xam ni moom la Seydi Gassama wax. Monsieur Gassama, am réew kenn du fa prôné jikko yu yàqu, am réew kenn du fa prôné saaga ay ndey. Nit ñi mën nga am idée, mun nga am xalaat, mun nga ni mun nañu bañ a dëppoo, mais kenn du promouvoir un niveau bas, niveau bu suufee. Même ki jàngul, même ku amul xam-xam, il cherche pour jéem a am ak ay kàddoom niveau bu ñu mën a accepter, niveau bu ñu mën a reconnaître, niveau bu ñu mën a jàpp ni ay la yëwan. Même bu jàngul am na xalaat bu rafet. Mais saaga ndey du xalaat, saaga ndey du idée, saaga ndey du jikko, saaga ndey du lu kenn mën a dégg. Saaga ndey boo jëmale ci wàllu politique ci ëtt boo xam ne t'as aucune responsabilité, nga taxaw di saaga institution, loolu xel mën ko nangu. Hey, ni ñu koy bañee ci les détracteurs yi bëggut a gis Ousmane Sonko, la ñu koy bañee ci même ñu féete Ousmane Sonko. Bu fekkente ni bii dañoo def luy tax ñu yàpp projet bi, jaaduwul. Saaga ndey du yéen, bañ leen ko. Ku ñuy tuumaal dëmm ngay soccoo yeelu liir. Nee nañu violence bi yéen la, saaga yi yéen la, xët-xët ji yéen la. Waaw, tey yéen a ngi ci nguur gi. Non, nañ leen seetal ci teggikat di tuuma yi, parce que saagakat yaa ngi continuer saaga, te xam ngeen ni ñi saaga duñu waa Pastef. Kon réalité bi wala temps bi mu ngi leen di kàcculoo.
Di indi li nga xam ne mooy réalité. Ñiy saaga ndey léegi ci réseaux sociaux yi duñu waa Pastef, ñiy def vidéo di saaga duñu ay waa Pastef. Alors kon boo bokkee ci Pastef nga def loo xam ne jaaduwul, tegu ci rewande, bu ñu la convoqué da ngay dem wuy ji. Mais mënul na nga bokk ci parti bi nekk au pouvoir, mais ngay décrédibiliser suñu justice, ngay décrédibiliser suñu ay sécurité. Alors jamono jooju ñuy chercher pour utal le droit, am nga droit bien sûr, mais respecter loi. Koo gis nit ki, xool ma nit ki bu defee ci biiru way juróom bu jigéen 40 fan la am droit ci wàllu àdduna, ba keroog muy dugg bàmmeel dafa am droit. Même bu duggee bàmmeel dafa am droit, ba muy dem bay seey, même bu demee ba seey ba daraam bokkatu ci àdduna dafa am droit, parce que lim fi bàyyi sax wax nañu ñi ko remplacer nan lañ koy donné. Donc koo gis dafa am droit. Mais loolu lépp nag te ba muy am 40 guddi ci biiru way juróom bu jigéen ba muy am 40 guddi ci bàmmeel, gis nga droit boobu pour mu xam ni moom moo ko moom, pour mu ñoŋ, dafay fekk ni loi moo ko ko protégel, dafay fekk ni loi moo ko ko jox, dafay fekk ni loi moo ko ciy gunge, dafa fekk ni loi moo ko jàpp ni ko yow droit bii yaa ko moom, jël ko. Mais droit boobu joxu la pour nga dëggaate loi. Sa waay, caaxaan baaxul. Am réew kenn du fa promouvoir ay saaga ndey, am réew kenn du fa promouvoir waxi dof, ay am réew kenn du fa promouvoir ay xët-xët intelligence, parce que foofu la ñu toll tey. Imaginez dialogue bi nga xam ne tey dañu dajaloo di xool terme de référence yi, ubbi buntu kenn ku nekk, muy man, muy yow, muy ki nekk Fongolimbi, muy ki nekk Sëgi Bandankoro, ku mu ci doon am na sañ-sañu ak outil bu mën a jaar muy participation ci dialogue national bi nga xam ne président de la République nee na dialogue politique yi waa Sénégal la, chacun a le droit joxe son avis, ñu tenir ko en considération ci biir dialogue bi. Ñu def ci tey rencontre bu am solo, docteur Cheikh Gueye mi koy jiite def ci ndaje bu ama am solo. Def naa ni topp ngeen ko yéen ñëpp, rencontre bi ni mu amee solo. Waaw, ñu dëgmal ci loolu. Yow nga gëm projet bi, nekk patriote di ko dundee, buñ la woowee demal wuy ji, c'est pas la fin du monde. Et kañ la patriote doon ragal sax nag? Kañ la patriote doon ragal? Maître Ngagne Demba Touré bi ñu ko intimidé, bundu xataal ko, sonal ko, mu gàddaay, dafa def rôle politique, daf leen wan ni mun naa leen échapper ba noppi, mais damay jëlaat roppalaa ñibbisi. Bi mu ne cëpp Sénégal lañu ko soog a bundu xataal, ubbil ko procès, mu wane ci njàmbaar gu mat sëkk ba ni ñu ko dugalee kaso ba ni mu génnaatee, wan leen ni daw ma woon pour ragal kaso, dem leen doon wili pande di leen jaxaseeg àdduna, yéen nguuru Macky Sall, pour wan leen ni ngeen sonale waa Sénégal. Réussi naa sama mission, je reviens, dugal leen ma kaso, man ragalu ma kaso. Voilà. Mais tey képp ku ànd ak Ousmane Sonko da nga ko war a mettre à l'aise. Nit dafay mettre kilifaam à l'aise. Azoura Fall ku ko jige, ku ko bëgg, na ko wax ni ko na ñëw wuy si justice. C'est pas la fin du monde. Te justice boobu tey ñi mu yaakaar di ànd ak ñoom ci wàllu politique ñoo koy incarné, ñooy incarné état bi. Donc warut a def lu tax ñu yab leen di ko awee ci moom, jaaduwul, xel mënu koo nangu. Et ñu jéem a jàngal askan yëfu nit. Penc mii bu fi kenn daganal saaga, parce que day wane niveau bu suufee, day wane ñàkk yar, day wane ñàkk respect, day wane ñàkk mat, day wane ñàkk nite, day wane distance bu mën a indi ci diggante nit ñi, day sabab ak bañeel, day sabab ak tooñ, parce que dañuy tooñ sax ba ci way juri ci seen yoon nekkul. Pour lan? Loolu kenn du ko promouvoir. Beneen bi ci des, Macky Sall institution la doon incarné, il était le président de la République du Sénégal. Contre ko, attaqué ko, vilipendé ko, dénoncé ko, jébaane ko, mais saaga ndey jaaduwul, jaaduwul. Ku mu jaaxal nag ba nga bëgg ko promouvoir wala nga bëgg ko protéger, mais taxawal place am, jëlee sa waajur bu jigéen nga teg ko quelque part, kenn saaga ko te seqoo ko ak moom. Saaga kenn du ko promouvoir ci am réew. Dundal leen xel mu rafet, xalaat bu rafet, ay idée, dooleel projet bi pour ñu tabax benn Sénégal bu nëtëx, bu kenn dootul tooñ, Sénégal boo xam ni kenn du jalgati justice, Sénégal boo xam ni kenn du daw justice, Sénégal boo xam ni dañuy jox cër suñu institution yi, Sénégal boo xam ni dañuy respecter suñu institution yi. Jaa ngeen jëf bokk ci ànd beeg MMD Média.
Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like ko, partagé ci day commentaire aussi, dinañu jàppale. Jaa ngeen jëf.